Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey jeudi 24 juin 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina. Maa ngi lay siyaar.
Ziar naa la Omar, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, te di leen dalaatal jàmm seen xibaar revue de presse.
Am na solo. Journal bu Libération la ñu koy daal di ubbee, mu daal di am benn exclusivité boo xamante ne nii bu yaatoo yaatu la ci mbirum génnub àdduna ressortissant irlandais boobu nga xamante ne ni ñàkkoon na bakkanam ci diwaanu Saly. Mu am enquête boo xamante ne ni enquête bu doy waar la, waaye nag am na benn baaraamu tuuma boo xamante ne ni ñu ngi koy joxoñ benn vigile ci bu bokkoon foofu.
Loolu la yéenekaayu Libération bi daal di xëy fësal ci xëtam gu njëkk. Mu nekkoon ab Irlandais bu toll ci 60 ans, du nuyoo ci turu William. Waaw, moom nag dañ koo fekkoon ñu faat ko bakkanam fële na la ci diwaanu Saly ñax-ñaxal. Boobaak léegi nag takk der yi ñoo ngi doon wéyal enquête bi ba gis nañ ni daal vigile boobu takk na ci, ndax ci biir néegam buñ fa duggee fekk nañ fa alal ji nga xamante ni moom la dencoon ci ay tiroiram ak yeneen biens yoo xamante ni moom moo fa nekkoon te kenn jëlu ko, ce qui signifie que ni ka fa ñëwoon sàcc indiwu ko fa woon. Nekkul loo xamante ne tey ji mën nañ ko tuddee légitime défense, dañoo ñëwoon pour jublu si moom. Deuxièmement ba ca topp mooy que ni porte ba kenn forcé wu ca, dañ caa jaar comme na mu waree, te visite bi jógewul woon benn yoon ci place am. Looloo taxoon ñu daal di koy téye en garde à vue pour les besoins de l'enquête. Waaye enquête bi nag gën naa xóotal ni kii nii di vigile bi daal di nay avoué ginnaaw bañ ko soupçonné que ni moom moo fàtt bakkanu tubaab ba. Mi ngi yëgle ni daan na entretenir ak moom ay relations sexuelles, mais ça ne signifie pas que ni moom moo fàtt bakkanam. Li wér te wóor mooy 2018 la prévoir woon que ni day génn ci li nga xamante ni moom moo di wàllum homosexualité. Waaye yeneen ñeneen ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo ba ñu nekk ci kaso bi, ñoom ñëpp ñoo bokk li nga xamante ni moom la ñuy dund, muy wàllum homosexualité.
Yaakaar naa ni yoon dina ci def liggéeyam ba lépp loo xamante ne nii lëndëm na ci mbir moomu, ñu daal di koy leeral, ubbi ko ba mu ubbeeku. Li nga xamante ne nii tamit def na démb 10 ans, muy 23 juin, nekkoon mouvement boo xamante ne nii amoon na lu leen yëkkati woon. Démb nag ñu ngi ko doon màggalaat, waaye ci façon màggal gu baree bari, parce que munoo xàmmee ñi nga xamante ne ñoom ñooy opposants yi ak parti au pouvoir bi, ñëpp ko doon màggal démb.
Commémoration la woon kon mu ko tubaab di waxee commémoration datu 23 juin. Démb la am 10 at ñu koy féete. Ba tax na waa M2D ak M23 démb nag def nañu ba tay mobilisation bu am doole ci Sénégal. Gis nañu ñi nañ génnee démb ci terrain bu Grand Yoff, place de l'Obélisque ak feneen ak feneen ak feneen. Ku ci mel ni Ousmane Sonko moom, kàddu yi nga xamante ne moom la yëkkati wax ko ndaw ñi rek mooy que ni nañ préparé wu, ndax am na combat boo xamante ni foofu noonu la ñu jëm. Kii nii di Mor Ngom nag moom jàpp na ne dañoo war a refuser que benn nit boo xamante ni suñu borom moo ko bind, mu nekk nit comme ñun, ñu daal mu daal di ñuy jël otage fii nii ci réew mi nga xamante ne ñun ñëpp a ko bokk.
Am na solo. Yaakaar naa ni réew dañu koy bokk, bu ñu ko bokkee nag ku ci nekk li ci sa cër rek nga jël ko. Moo tax Vox Populi des rek ci li nga xamante ne moom moo xew démb, mu nekk loo xamante ne ni 10e anniversaire bi moo nekkoon démb. Population bi jukk, mu am ñaari foule yoo xamante ne ni, comme ni ma la ko waxee sànq, ay foule yu différent.
Foule yu différent la ñu. M2D amoon na mouvement bu am doole démb, waaye M23 tamit, comme ni mu koy defalee chaque, comme ni mu koy amalee chaque année rek, di réunir nit ñi. Ñu gis ne nag démb 23 juin bi deux mobilisations la ñoo xamante ni deux états d'esprit la ñu am, waaye daal feete nañu li nga xamante ni moom moo di 23 juin bi ak révolte ak discours yi nga xamante ni opposants yi fa teewoon moom la ñuy wax.
Waaye ba tey Vox Populi daal di des ak ñun ci Serigne Modou Awa Balla Mbacke, mu yëkkati ay kàddoom, moom mi nga xamante ne mu ngi ci Daaru Muxti, di yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci Ousmane Sonko ci mbirum mbaam yi nga xamante ne ni ñu ngi koy gis ci réew mi ak di ko dégg.
Sëriñ Abdou Aziz Mbacke Modou Awa Balla, comme niñ koy woowee, moom mu nekk ca diwaanu Daaru Muxti, mu yëkkate ay kàddoom di ko jëmale ci Ousmane Sonko, di ko yëgee ni Sénégal mbaam sax moom moo fi gën a cher doomu aadama, ndax ab mbaam tey ji boo koy jënd lu mu dee dee di nga yor 20 000 francs. Tey nit ñi dañu commencé di leen jëndee 2000 francs pour ñuy dem ci li nga xamante ni moom moo di mobilisation bi. Nee na benn ci turandoo mi fële na la ci diwaanu Kébémer, dañ koo woo jox ko 2000 francs pour mu daal di bokk ci li nga xamante ni moom moo di mobilisation bi. Looloo tax mu daan ni mbaam sax moom moo fi gën a cher doomu aadama ci Sénégal.
Yaakaar naa ni nekk na kàddu yoo xamante ne ni kàddu la yu ñu yàgg di dégg sax ci ñun bu wàllu campagne di waaj a yegg si. Suñu njiitum réew itamit ci li nga xamante ni moom mooy tournée économique bi mu def fan yëpp, ñu ngi ñuy yëgal ni loolu mun naa jur leneen ba ci sax troisième vague coronavirus.
Waaw, ba ci troisième vague coronavirus boobu ba tey nag ñu ngi ci alerté li nga xamante ni moom moo di variant indien bi ak variant britannique bi. Bu ñu moytuwul lekk dina tegoo ci réewum Sénégal, te bu ñëwaatee dina indiwaat beneen vague boo xamante ni contrôler ko du doon lu yomb. Conséquence ba tey ci li nga xamante ni moom moo di problème foncier yi. Démb nag gis nañu tension bi nga xamante ni moo amoon fële na la ca Yoff entre population ba ak disciple Cheikh Mansour Diouf.
Am na solo trop, Amina. Journal bu L'Observateur daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne nii moom mooy visite président ba foofee ca Mbëbës. Mu am ay découverte yoo xamante ne nii ay découverte yu metti la, ay découverte yu naqaree gëm la.
Quelques heures bañ annoncé que ni suñ njiitum réew dina dem ci diwaanu Mbëbës amal fa ab visite, ndax projet bi nga xamante ni teg na ko daal di ciy dugal ay milliards yu takkoo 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 ngir ñu mën a xool naka la ñuy aménager waale Mbëbës bi. Waaye nag laata boobu journalu L'Observateur daal dina fay dem fekk nit bi nga xamante ni ba ñuy taxawal Mbëbës ba suñu joon Yàlla tey ji fa la juddoo, fa la màggee, fa la yaroo ba am fa 54 ans. Moom nag mi ngi yëgal ni Mbëbës lu ne xew na fi. Premier jour li nga xamante ne première découverte macabre bi, benn bopp nit bu ñu décapité lañ fa gis, ñu daal di koy enveloppé ci benn drap. Boobu nag tiitoon nañu lool, ànd ak jàqare ci foo xamante ne dañ fay ñëw di fa for lu ñuy mën a suturloo. Waaye laata après booba liñ fa gisaat ci ay découverte macabre bari na ba mbir mi beesatul ci ñoom, ba buñ ko gisee dootuñu tiit, donte sax duñu mës a ab nekk habitué des faits, ndax kenn ñaanu Yàlla saay boo xëyee di gis nit bu ñu faat bakkanam. Waaye dem nañu daal ba buñ ko gisee léegi dañuy ànd ak dal, ànd ak tey, woo sapeur ak gendarmerie ñu ñëw sur les lieux. Waaye li nga xamante ne moom la ñu saytu, gis nañu lu toll ci 32 corps sans vie yu nouveau-né yu ñu fa sànni. Maanaam ñun ñu ci bari dañuy jur rek daal di dem ba ca Mbëbës daal di koy sànni. Nouveau-né ya nag mi ngi fa takkarnaase ba bëgg a dee. Sa à chaque fois buñ ci gisee benn rek, sapeur ak takk der yi ñëw teew sur les lieux.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne nii dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax, lépp lu ci war rek ñu def ko. Ba tey L'Observateur des ak ñun ci mbirum forum de Dakar. Mu am ay révélation yoo xamante ne ni ay techniciens def nañu ko ci, muy loo xamante ne nii bu antoo rek lu am solo lay doon, ndax travaux yi ñu ngi ci.
Mbirum forum de Dakar, révélation yu am importance la ci techniciens yi daal di def ci li nga xamante ni moom moo di mobilité bi ak restructuration bi urbaine. Ba tax na daal nee nañu délai bi nga xamante ni moom la ñu tekk pour que TER bi commencé daw ci réewum Sénégal fii nii ci diwaanu Dakar. Travaux yi nga xamante ni moom la ñuy amal jëmale ko ci BRT bi ak projet bi nga xamante ni nag moom la ñuy tekk jëmale ko fële na la ci cité des imbéciles.
Am na solo. Journal bu suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci la jato Lac de Guiers numéro 2, doomu waalo. Mu yëkkati ay kàddoom rek. Li mu bëgg nag nee na du dara lu dul bëri ak le roi des arènes Modou Lo.
Liñ naan jaay ko tub borom bitiku mbagg boo gis boo dajee xol ba magasin nga cay fekk. Lac de Guiers 2 nag jamono ji nee na nekk roi des arènes moo nekk li ko teree naraw. Ba tax na kii nii di Gris Bordeaux bañ ko sampee ab laaj daal nee na bu ko kenn waxat ci ay waxu Gris Bordeaux, ndax Gris Bordeaux ab ragal la, ragal dong moo tere mu engagé ko. Wàllum Franc nag, Franc ginnaaw bu mu daanee Tyson 2 dañu woon pare na ngir jàmmaarloo ak Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 nag salué na bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy def ci làmb. Gis nga ni ndaw la nag bu am avenir ci làmb te mi ngi tabax carrière am bu baax a baax. Waaye li mu koy conseil rek mooy mu def nànk ba ci kanam a kanam, bis bu ñoree rek dina wadd.
Bu ñoree rek dina wadd, bu xaayee day ñor. Sa Thiès ak Moussa Ndoye dinañu bëri incha Allahu rabbi ci samedi bi, mu nekk combat boo xamante ne nii Gaston bu moo ko tëgg. Waaye am na ñu ci yëkkati seen ay kàddu, ku ci mel ni Kosu Jigo yëkkati na ay kàddoom ci combat boobu.
Ni nga ko waxee rek, Sa Thiès ak Moussa Ndoye tey ci samedi bii nii lay doore incha Allah, mu nekk deuxième journée bu Gaston Production. Ba tax na ko su jigo yëkkati ci ay kàddoom, nee na combat bu nar a technique lay doon entre deux champions yi nga xamante ne dañoo maîtriser loolu li nga xamante ne moom moo di lutte pure bi. Waaye loolu bu mu tee ni ci biir journal bi ba tey bind nañ ni benn supporteru Sa Thiès dañ ko naroon a dóor ba naroon a faat bakkanam fële na la ca diwaanu Yaraax, ndax dañ koo soupçonné que ni dafa ñëwoon ngir indi fa ay gàllaaj. Ba kii nii di Moussa Ndoye daal mu daal di intervenir, jox ko ay conseil tamit, di ko yëgal ne man mii su ma nekkoon supporter du ma nangu benn mbër dama jaral may tey la sama bakkan ci yu nu mel, ndax tey ji ku gaañu mbër ba du la yoral sa famille, te boo duggee kaso tamit mbër mi du ñëw chaque jour di la rendre visite. Noonu daal lañ ko bindee ci biir journal bi. Waaye li wétte wóor mooy Sa Thiès moom nanguwul ni kooku noonu dafa jóg ngir moom, ndax yónniwu ko.
Am na solo. Journal bu Les Arènes daal di des ak ñun ci Franc mi nga xamante ne nii mi ngi ci parcelle mbooloo doon fa bay waaram bu baax a baax. Ba fi may wax ak yow, ñenn ñi jàpp nañu mi ngi jàmbaar Wrestling Academy, waaye parcelle mbooloo dafa am benn somme bu ñu ko laaj pour mu jóge fa.
Ba tey na joxegul som ba, moo tax am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci yëkkati seen ay kàddu.
Boobu ak léegi ñoo ngi gis journal Suñu Làmb ak Les Arènes di ci bind saa su nekk. Kii nii di Passagne, nekk coordinateur bu écurie Parcelles Mbooloo nag, yëkkati na ci ay kàddu yaatoo yaatu ci biir journalu Les Arènes, di yëgle ni daal kii nii di Franc daf leen a yàgg nax, ndax bés ba mu dikkee taxaw ni dafa bëgg a dem ci Jàmbaar Wrestling fële na la ci écurie bu Papa Sow, dañ ne ko d'accord nañu nga dem, mais da ngay daal di joxe dédommagement xaalis. Ginnaaw loolee nag bindoon nañu benn lettre, ndax am na deux combats yu passé yoo xamante ni Franc daawul ñëw ci li nga xamante ni moom moo di écurie ba respecté entraînement yi. Loolu nag muñoon nañ ko, mais combat bi passé ak digganteem ak Tyson 2 daal, ba mu waxee loolu ba pare, ba mu dikkee dañ ne ko da ngay joxe 1 million de francs CFA, mu daal di ñëwaat ni leen toog naa, demuma, demuma la leen wax. Ñu daane ko donc demal nga renouveler li nga xamante ni moom moo di sa licence. Mu renouveler licence am boobu lañ ko gëj a gis ba suñu doon Yàlla tey jii. Amul benn bés boo xamante ni ñëw na fa ca écurie ba ngir préparer combat am ak Tyson 2 daal. Écurie bi dégg dong lañ ciy am, waaye xamuñu ci dara. Looloo tax ñu daan ni Franc dalee na nax ba am ci ñoom lu ñu bëgg. Waaye li wér te wóor mooy wala ñu koy signer papier de transfert ak ci domaine bu mu mënti doon, nañ jàpp ni Franc mi dina dédommager écurie ba incha Allah, wala rek ñu toppee ko fi nga xamante ni dak fa la condition yi àgg, maanaam charte yi daal lu mu laaj rek ñu daal di koy teg ci ndoddal Franc.
Am na solo, xale la boo xamante ne ni toll topp na ci ay tànki ndaanaan, ndax bu ñu nee topp na ci tànk Yaxya Jóob Yékini, topp ci tànk Modou Lo, topp ci tànk Lac de Guiers numéro 2 ak Mohamed Ndao Tyson. Ci nan la ko toppee? Ñu ne dafa enchaîné 10 combats, 10 victoires, amul benn défaite. Yaakaar naa ne dañu koy ñaanal jàmm, du ko ñaanal salaam, ndax xale la boo xamante ne ni avenir u làmb la.
Avenir u làmb la te mi ngi ci wane boppam bu baax a baax. Moom Franc enchaîné lu toll ci 10 combats, daal di ciy jëlee lu toll ci 10 victoire, donte sax am na problème ak écurie bu Parcelle Mbooloo, waaye teewul ni daal instant bi mën nañ ni gàcce ngaalaama ci li nga xamante ni moom moo di carrière am, di ko ñaanal Yàlla mu jëm kanam, ndax uutu na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay magam ci làmb ji, ku ci mel ni Modou Xarañ Lo jaar na ci tegle ay victoire te amul défaite. Yékini kenn waxaale ko, Tyson, Lac de Guiers tam deux tamit dund nañu loolu. Dafa mel ni daal dafa nar a màgg rek dëbin dëbin ñi nga xamante ni ñooy magam ci làmb ji.
Am na solo, yaakaar naa ni leerali tey loolu rek la woon.
Waaw, li leen leen indiloon seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen yéen ñëpp, jox leen dig daje bu suba ak jàmm incha Allah.
Jërë ngeen jëf.